Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, maa ngi leen di ziyaara, bëgg indi ay leeral ak i laabire ci coow li ci pénc mi sababoo ci mbokk moomu Cheikh Omar Diagne. Arab yi dañuy wax ne lisaanuka asaduk in atlaqtahu akalak. Saw làmmiñ yow doomu aadama mooy sa gaynde, boo ko boyalee mu lekk la. Wala ci beneen ibaara, lisaanuka asaduk in amsaktahu xarasak wa in atlaqtahu iftarasak. Yow doomu aadama, saw làmmiñ mooy sa gaynde, boo ko téyee mu wattu la, boo ko boyalee mu fàdd la. Téye làmmiñ nag tekkiwul noppi bañ a wax. Làmmiñ cër la bu Yàlla xéewal doomu aadama, mu war cee wax aw yiw, wax juy jariñ. Moo tax téye làmmiñ mooy di wax loo xam ca fa nga ko war a waxee ak na nga ko war a waxee. Wax yi fiy jaar fan yi bàyyeekoo ci mbokk moomu di wax yu bari, ñun ñëwuñ ci werante yeeg lu tax mu def lii ak lu tax mu wax lii ak lu aju ci politique, waaye dañuy ñëw ci ñaari tomb yoo xam ne atteb lislaam da cee taxaw, taxawaayu jullit bi it da cee taxaw. Wax ji bari na, am ñuy wax ne dañ ko war a dàq, waaye nañu xam ne ñi ko fal buñ ko dàqee it danañ loru. Gannaaw biñ loroo ci fal gi, ku ne xam na ne coow lu bari li fi jaar fan yi yépp yematul ci réew mi, waaye bay am ñuy wax diggante Sénégal ak Maroc. Coow li wax dëgg Yàlla baaxul, te yaakaar naa ne it neexul, gënalut njiitu réew mi, gënalut njiitu jëwriñam yi, gënut ci ñoom it, loolu ñëpp xam nañ ko. Kon ñoom loru nañ bu baax a baax ci fal gi ñu ko fal. Ànd ak sénégalais yi ñu fonk réew mi lañ, ñu am yéene ju baax lañ ci réew mi, ndax ñu bari ci Sénégal yàgg nañoo seq ak moom ay wax ak i coow. Biñ ko falee, man dégguma, gisuma kenn ku taxaw ne waruñ ko woon a fal ngir lu fi jaaroon. Waxuma amul de, waaye man gisuma ko, dégguma ko. Kon nit ñi mel na ni fàttelu nañ wala fàtt nañ la passé woon yépp, jàpp ne lu fi jaaroon la, jeex na. Waaye ànd ak boobaak léegi yàggul, ak coow ak fitnaay wax ji mu jeqiwaat, dëgg-dëgg loolu ak lor la. Waaye nañ xamit ne day buñ ko follee geneen lorañ seen kanam gu rëy rëy de. Waaw, ndax mbokk mi dafa am ñu ko wër, am ñu nekk ci ginnaawam ñoo xam ne la waaja waxoon mooy ñemewu ma ko wax, waaye ku ma ko waxal ma jël. Loolu moo leen dal. Am na ñuñ jàppee ay noon te seen mbokki jullit lañ, ñu waroon a jëflanteeg ñoom ni jullit di jëflanteeg mbokk jullitam, di ko nangul ay baax baaxam, di laabiranteeg moom ci ay njuumteem. Waaye def nañ leen ay noon, bëgguñ leen a déggal, bëgguñ leen a gisal lu baax. Buñ sañoon fuñ toll yëkkati safaan teg seen kaw, mënuñ ko, ñemewuñ ko, waaye gis nañ ku leen ko mënal. Ñooñu mooy ñi ëpp ci ñi ànd ak moom di ko défendre ci yenn neen yi ngeen di gis. Moo tax moom téye gi fii mu nekk, lor gi ñëpp jàkkaar nañu ak moom. Ak lu waaye mën a wax, xam nga ne wax dëgg Yàlla coow lii nag du lu gën, gënul ci kenn. Waaye foll gi lorang fi de, ndax ñooñu di noonu ñi muy songu ak di leen wax, di leen ñàkke worma, ñu baree bari lañ ñoom it. Te dàq ko rek mooy dàq ñooña, coow lu bari dana la toppaat. Moo tax sa dëgg-dëgg mel nu moom képp moo xam naka lay def ba génn ci lii muy nekk. Wallahu a'lam. Balaa ñuy ñëw ci àtteb lislaam ci wax yi ak taxawaayu jullit bi, ñii ànd ak moom di ko défendre ci yenn yi, te ñenn ci ñoom di ay ustaaz, di ay jàngkat, ñu dañ ci réer, xam nañ ne lii muy wax du lu baax. Àtteb Yàlla dafa dal ci kawam ci kàddoom yii, waaye Man gisuma ñu wax ko dëgg wala ñu laabire ko. Li may gis yëpp mooy ñu ngi koy défendre, ñu ngi ànd ak moom ngir lan? Am na ci yeneen mawaqif, yeneen taxawaay yoo xam ne moom ma ngay wax lu leen neex, mi ngi leen di ñàkkee worma, mi ngi songu di hamzu di lamzu seeni noon. Lii rek mooy li xew. Waaye lii jërutoon ko de, rawat na ci ku jàng diine xam nit di jëf-jëf joo xam ne bu dee làmmiñ rek la ëppale wut la ko, waaye yow sañoo ko. Bu ko sa doom bëggoon def nga bañ, koo yilif bu ko bëggoon def nga bañ. Gis keneen koo xam ne xëy na bëgg na diine, di góorgóorlu di wax ci diine, waaye xam-xam ba nekku fa, nga làqu ci gannaawam di def lu mel nii, loolu daraa jaru ko. Waaw, bu leen fàtte it ne mbir yi tàmbaliwul ci Omar Diagne. Ay nit yàgg nañ fee feeñ di wax ay safaan yu jéggi dayoo, wax yu kenn mënta nettali, kenn bëggu koo dégg, waaye ay jàngkat ak ay ustaas ak ñu dul ay ustaas ñooy ànd ak ñu mel noonu, ñooy làqu seen gannaaw di leen soññi, di leen def loolu lu ñuy def. Yàlla dëgg la bëgg. Am na ko fi nekkoon daan wax ay safaan kilifa diine yu mag yuy dund ak yu wuy ji seen borom nam ko neexee, ngir ma nga làqu bitim réew. Ay jàngkatu diine laa wax ñoo nekk ci réew mi ànd ak moom di ko ruux ak di ko jey ci loolu mu nekk. Waaye xoolal fi mu mujj ak ñoom, dafa mujj di leen saaga, di saaga seeni kilifa. Lépp lu mu doon wax aw nit ñuy tàccu, tey mi ngi leen koy wax ñoom. Weesu na leen dem ci borom xam-xami lislaam yi ba ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen saaga, di weddi sunna. Léegi ñi ko ubbiloon bunt bi ak di ko ca tàccu di ko jaye daw nañ, bëggatuñ koo dégg. Wa taqattaat bihimul asbaab. Waaye ndax tax na ñu rëcc? Déedéet, Yàlla xakim la, Yàlla ko xam la, ko xarañ la, rëccuñu de. Te kat kooku jur na lu gën a bon loolu yépp. Waaw, parce que buntab mbon, buntab ay yàqu, boo koy ubbi, kuy dugg ak ku dul dugg, yow koy ba nga ubbee bunt ba, kuy dugg ak ku dul dugg xamatoo, ki dugg fan lay tàmbalee fan lay yem xamatoo. Loolu jur na keneen ku mel ni moom ku ko yées feeñ na di yëkkati kàddu saaga fa mu gën a ñaawee di ko teg, waxuma saxaaba, waxuma borom xam-xam, waaye ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa ne ñu bari xam nañ ko, benn sénégalais bu nekk ca benn réew ci réew yu Europe ya di wax ci làmmiñu wolof, fu wax gën a ñaawee, saaga gën a bonee, moom lay teg ci yonentu Yàlla Muhammad. Te lii yëpp ay asaar la, ay jeexit la yu sababoo ci li fi jaaroon. Moo tax mboolem ñu ubbi woon bunt boobu yaakaar ne kenn xamut leen, nañ xam ne Yàlla mooy aalimul xaybi wa shahaada, waaye mooy xakim bi nga xam ne dara du jàdd ab àtteem. Am na yoo xam ne jullit bu ne waroon na koo jomb, rawat na ku jàng xam dara ci diine Yàlla ji. Léegi nag Omar Diagne kàddu yi bari na, waaye comme niñ ko waxee dañ ciy ñëw ñaari tomb yoo xam ne àtte lislaam, taxawaayu jullit bi lañ ci bëgg a leeral. Benn bi mooy li mu wax ci jumaa ju mag jee ca Dakar, wax ko ci jumaa yi Tuuba, danañ ci ñëw incha allah. Beneen bi mooy li mu wax ci Muhammad Siis mii jiite Maroc tey, wax ko ci baayam Assane II rahimahullah. Assane II, sénégalais yu bari liñ xam ci moom mooy buuru Maroc la woon, ku amoon ay alaqaat qawiya tayiba, ay alaaqa yu baax digganteem ak Sénégal, digganteem ak kilifa diine yi Sénégal, digganteem ak kilifa aada yi ñi yor politique bi ci Sénégal. Waaye ku liggéeyal lislaam ci ay taxawaay yu wuute it nag, bokk ci li ci gën a fës ci réew mi, jumaa ju mag ji ci Dakar. Omar Diagne ni mu waxee day mel ni moo mot li jumaa ji, waaye déedéet, ab projet am la woon, moom moo financé jumaa ji, def ci alal ju bari. Ca mujj ga la ci ñeneen door a dugal loxo ngir jumaa ji mat. Te niim ko defee Sénégal, boo demee Mali gi, boo demee Guinée, boo demee Côte d'Ivoire, réew yu Afrique yu baree bari def na fa jumaa yu ni mel. Même plan bi, plan yi dañuy niroo, couleur yi sax dañuy niroo, nga xam ne boo xoolee rek da ngay jàpp ne ba nga bawoon sam réew moom nga fekkaat fii. Kooku Yàlla na ko Yàlla nangul jëfam yooyu.
Waaw, kilifa gu toll noonu faatu kañ ba muy génn àdduna, am na ñuy déglu wax yi tey, booba ñoom juddooguñu wala ay tuut tànk yu ndaw lañ. Ana luy njariñal ñu naan leen Assane II franc-maçon la tey? Luy njariñ li? Benn njariñ nekkut ci lu dul ay lor, lor ci kii wax, lor ci ñi koy déglu, rawat na ñu ko gëm. Nga ñëw ci Mohammed VI mii jiite Maroc, lii mu ko wax, loolu mu waxal baayam la ko waxal, waaye dolli ci ne moom borom ñaari tur yi góor jigéen la. Kàddu googu nag Yàlla da cee wàcc alquran, tuuma yu jëm ci yooyu jëm ci jullit, comme ni ko Omar Diagne defee jëmee ko ci Mohammed VI moom, te du ab Mohammed VI rek de, wax na ko ku dul moom. Man maa ngi fàttaliku bu baax at ci ay at ci gannaaw bi coowal bi réew mi di gën a jaxasoo, ubbi naa internet bés yem ci moom muy wax, ma déglu tombeek am ku dugg ca ay commentaire ba am kuy wax ca wax ja, mu naan ko yow du ma wax ak yow ndax góor jigéen nga. Yàlla seer na ne booba man laa biri naa ko xamal ko ne kat ab jullit moom dafa am loo xam ne sañoo ko, baat boo xam ne yow li nga koy waxal ni même boo ko gisoon teg ci bët sañoo ko wax, boo ko waxee lislaam caw la, rawat na gisoo ko, mënoo ci am benn firnde. Kon du lu bees, njëkkeewu ko, wax ji mel na ni yàgg na, xaw ma kañ la, waaye yëkkati baat boobu di ko jëmee ci nit moom du lu bees, te muy wax ju diis nag. Ñu jàpp ne lu woyof la, te lu diis la fi Yàlla, lu diis la ci way gëm Yàlla yi, lu diis la ci way xam yi, ni ko Alxuraan waxee: istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwaahikum ma laysa lakum bi ilm wa taxsibuunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Yàlla joxe ci ay àtte yu tar, bokk ca fajliduhum, ñi wax maanaam lii kàddu yi Omar Diagne jëmee ci kilifa googu, Alquran nee na na ngeen ko caw 80 yar benn. Ñaare ba nee na wala taqbalu lahum shahadatan abada, ba faw bu leen leen nangulate ab seede, matatul seede ci dara. Ñetteel ba Alquran nee na wa ulaika humul fasiqun, maanaam moom mi ngi bokk ci way génn topp yi, saay saay yi, ngir kàddu yooyu muy tuuma yi mu yëkkatee jëmee ci jëmm jooju. Ah, lu dul ñu tuub defaraat lañ yàqoon, bu boobaa day fa inna Allaha gafurun rahim, Yàlla day ku mën a jéggale la. Waaw, ndax indi na yeneen àtte ci tuuma yu ni mel ku ko jëmee ci nit, bokk na ca Yàlla di wax mbugal yu tar ci àdduna ak àllaaxira, di wax am rëbb ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, moo tax nag buntab tuub tëjuwul ci kanamam, mën naa tuub suñu borom jéggal ko, bu jote woon ca ñam tooñ baalu leen xaq ñu baal ko, loola moo gën ci moom. Waaye lii moom na ko leer ne kàddu yu ko dal la, atte bu ko dal la, te jugewul ci kenn, ci borom bi subhaanahu wa taala la bàyyi ko. Ne da ngay xeexal diine nag, wëlbatiku songu diine di xeex ak moom, ndax yaa ngi jëf loo xam ne diine nee na nañ la caw 80 yar, diine nee na buñ la déglooti matatoo seede ci dara, diine nee na yow da ngaa génn ak topp, te fisqu ma ngi ca daraja yi gën a kawe ca daraja yi yàqute. Nit dana doon ab tooñkat, nit dana doon ab kàccoor, làmboo ci caay-caay lu mëntu la nëbbu, fu mu toll caay-caay gi di ball di génn. Waaye bu yeggee ci fisqu nag, mooy yàqute goo xam ne daanaka defar ko xawatu la mën a nekk, wala lu jafe ba jégg dayoo lay doon. Loolu la ko Alquran melal. Moo tax yor saw làmmiñ, ku la neexul nga ne kii franc-maçon la, wala góor jigéen la, wala sàcc la, tappalekat la, yooyu dëgg-dëgg mën naa ñàkk cib jullit. Xëy na nag li ko jàpp mooy ñàkk xam. Waaw, moom wax dëgg Yàlla, wax ji li muy bari bari, mbooleem jàngkat yi xam nañ ne ah, xëy na la neen mën naa am jàngi na tubaab foor na ca ak fu mu ca toll Yàllaa xam. Waaye arab ak diine, lii mbir tey mbir mooy amul ci xam-xam. Arab tolluwaayam ci tolluwaayam mooy di xijji di boole di jéem a góorgóorlu. Loolu nag lu am solo la, na yokk góorgóoram. Waaye ku yaakaar ne am na xam-xam ci diine wala arab, mooy yow xamoo dara. Ñi xam ñëpp, ku wax feeñ, ku wax rek dañuy xam sa mustawa.
Xam nañ ne xam-xamam moom leneen la, waaye du diine, du arab. Te loolu day feeñ ci mboolem jotaayam yi nag. Fu mu waxee lu jëm ci diine rek, fu mu jàngee xadis wala baatu alxuraan, jàngkat yépp xam tolluwaayam. Boo ñëwee ci jumaa yi nag, gis nga jumaa ji nekk Dakar ak jumaa Touba, bu dee ci ay couleur la wala ay décoré nuñ ko tabaxee, yaakaar naa ne màndarga moom fa mën a joxoñ laal ko, boo demee ci yeneen jumaa fekk leen fa. Lu waral mu tànn ñaari jumaa yi tudd leen ci loolu? Man nag déglu ma wax ji ba mu jeex takk-takk ba xam ndax ci ñaari la yem wala wax na yeneen, waaye lii mbir tey mbir man dégg naa ci sama nopp ci kàddoom yu ñu ma yónnee mu tudd ñaari jumaa yi moom ne dañoo am ay signe franc-maçon. Léegi ndax ak yabeel la wala ak mbañeel la wala lan la, waaye jàpp naa ne am na jumaa yu mu gën a xam, gën koo miin, te mandarga moom teg baaraam ci ñaari jumaa yi rek, boo demee jumaa yi fekk leen fa. Moo tax càggante gi lenn ci jullit ñi nekkee ak foo gi leen franc-maçon yi di fooyee ba jëmbat ak noonoo ak ñaaw njort seen diggante, ba am na ñoo xam ne yegg nañ ci dañ dem ci këru jàmbur, nam tabaxee kër ga ñu ne kii franc-maçon la ndax kër gi lii ak lii. Nit sol mbubam ñu ne franc-maçon la, ci couleur yoo xam ne l'islam dafa dagana ci jullit mu jëfandikoo ko. Maanaam amul lenn loo xam ne loo mën a laal ne lii l'islam da koy tere, lu may franc-maçon yi jël nañu ne lii mooy seen mandarga. Xataa bu wéroon ne lii mandargaam franc-maçon la, te kay sol yére ba wala kay tabax tabax ba ka cay dëkk moom xamul, tinul, yëgul, loola lu dagan la ci moom. Benn loola du mandargaam franc-maçon doonu ko. Waaw, parce que balaa doon mandargaam franc-maçon mooy koo xam ne franc-maçon la, tabaxal leen ma, defe leen ma ko nii franc-maçon yi defee, man maa ko bëggee nii. Waaw kay, foofu la musiba nekk. Waaye yenn yi ay caaxaan la, te ñu jullit ñu bari réer nañ ci loolu. Franc-maçon yi gañe nañ leen, maanaam da ngaa jóg war a xeex, ñu gañe la te xeex ba commencé gul. Gañe la mooy fexe ba jëmbat ak ñaaw jor sa digganteeg jullit yu baree bari, nga leen di xool bëti ay franc-maçon ngeen, te man ñoo la gën a gëm Yàlla, gën la koo xam, gën la koo ragal, gën laa doon ay jullit. Ndax loolu doyul musiba? Moo tax faw nit ñi nekk ay nit, jullit ji doon ay jullit, waaye am ak ràññee, te kuy wax it la ngay wax doon loo jàng, loo xam. Moom bu dee am njàngam daa màcc ci tubaab, man de ak ñu mel ne man ñu bare bari loolu lañ foogoon, jàpp nañ ne ko foor la ci wet googa, waaye diini ji moom ak arab bi xam nañ ci tolluwaayam bu baax. Ànd ak fan yi gis nañ ay boroomi xam-xam ca wet googa ñuy jubbante ay njuumte yu takk yu tar yu ñu wax ne def na ko ci am mbindam, ci mbind moo xam sax bariwul. Loola bu dee noonu la demee, am na leneen lu muy tegtale. Moo tax ñi koy jéem a layal naan wax ji yàgg naag, wax ji dellu na ci gannaaw ak tuub na ko, te mënuñu wan nit ñi benn baat bu mu waxee ne dellu na ginnaaw wala tuub na. Mënuñu tegtal nit ñi dara luy tegtale loolu. Lu koy màndargaal mooy la ma njëlbéene woon rek. Ñooñu nga xam ne seen xaal mooy ñemewu ma koo wax, waaye ku ma ko waxal ma jël. Loolu moo leen jaral ñu bëgg koo setal, bëgg koo dëgëral, ba mu jaral leen di sos ñoom it nag, di wax ne tuub na, te xam nañ ne tuubul. Waaw, parce que wax joo xam ne boo koy wax ci kanam microphone yaa caméra ya nga koy waxee, ñëpp di dégg, mu làmboo njuumte yu toll noonu, boo ko bëggee tuub tuub gu dëggu, faaw nga delluwaat fa nga ko waxee woon. Amoo benn ngànt, nit ñi dégg, ñu xam ne yow tuub nga. Waaye bëgg force nit ñi kii wax ji dafa yàgg. Luy wax ju yàgg? Bàkkaar bu ba yàgg ak bu bees, tooñu yàgg ak tooñu bees mooy lan? Bàkkaaram bi ak bàkkaaru iblis bu gën a yàgg, tooñam yi ak tooñu yàqkat yi alxuraan net li yëpp lu gën a yàgg. Te loolu aada la ci lenn ci sénégalais yi, lu baree bari dañ naan waaw loolu bañ ko waxee yàgg na wala bañ ko bindee yàgg na. Déedéet, mbir mi ba ma ko mbon gi ba ma ko defee yàgg na du aw lay. Yaa ngi dund, am nga forsa, buntu tuub ubbeeku ci sa kanam, tuubal ca nanga ko war a defee. Waaye yàgg na ak yéex na ak naan tuub na ko te tuubu ko, loolu mooy dimbale seytaane ci sa mbokk, te loolu yellut. La jaadoon mooy nga dimbale sa mbokk mi ci seytaane, bu mu wàccee yoon nga jàpp ci loxoom delloosi ko ci yoon wi. Waaye bëgg koo dëgëral, bëgg koo dëgëral, bëgg koo layal, yaa ngi dimbale seytaane ci moom, muy gën a sànku yi gën a dem rek.